Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Am tawfeex, contentement ñëw seet si Ahmed Lac Rose fii ci seen lutte. Mbër, maa lay siyaar baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di wax ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu coach su village Sène ak Eli Soukey, Elimane Sarr, di nuyu suñu grand yi ngeen fi fekk, di nuyu suñu grand Mbaye Diouf da siy jàpp chaque jour, di nuyu njiin internet nan Sentel, di nuyu Sentel bu baax a baax a baax, moo ñuy yor suba gi chaque jour, di ñu yóbbu dini ak fépp ci otoom ñuy entraîner. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu fi ngeen ñu fekk, di nuyu suñu grand yi, ñoom Mbaye Guy gi, ñoom BMW, waaw, di nuyu champion yi ngeen fi fekk yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, bu ma limbee damay juum, ok.
Fi ñu fekkee entraîné mooy?
Fii mooy Kusum Corniche, fii mooy Corniche quoi. Waaw, ñun fii la ñu magee, ñoom Mbaye Guy gi ñii lañ doon àndat di téye seen i yére bu ñuy entraîné ba tey ñu topp ci seen ginnaaw di góorgóorlu di waaw di yaama gën a xam ba ne ci tey.
Ahmed Lac Rose ak lamb, lu ñu mën a wax?
Waaw, li ma leen mën a wax mooy ñu ngi ci lam rek. Yoon wi yéex na, mais yoon bu jeexul moom waaxusil du jeex quoi. Ñoo ngi ci, incha Allah, oui.
Tey ji mën na ñëw sa carrière, wax ñu ñaata combat?
Waaw, am naa sept combats, cinq victoires, deux défaites waaye.
Tey ji sa ban combat moo la def mbër?
Ban combat moo ma def mbër? Sama combat ak Mbaye Diop Safara moo ma def ngem mbër, Mbaye Diop Safara, parce que del maa wer ndombo, ñu bëre, ma daan ko, arbitre yi jox ko victoire, oui.
Après nga dem toog xalaat ni lamb yow am nga ci.
Moo boobu damay caaxaan, boobu damay caaxaane lamp, parce que bëre nañu ba temps bi jeex, mu am trois avertissement, man aw ma benn avertissement. Waaw, may fo ba mu wer ma ndombo. Bi mu ma weree ndombo sax mënoon naa rëcc, mais damaa tey lu door mboot boo xam ne mooy loolu, oui.
Nga jógee fa am ab njàngat bu leer.
Ñaan fan non.
Jàngaat àdduna.
Waaw, ma jàngaat bu baax a baax a baax, xam ne man affaire yi gaan ci laa bokk. Mooy loolu, ñëwaat suul tànk yi ba léegi, mooy loolu, ñoo ngi si di góorgóorlu daal, oui.
Defet la lay def mbër, defet?
Waaw, defet am na lu am na mbër yoo xamante ni moom defet da leen di yokk jom. Waaw, tey jii nii lam loo siy gën a nekk, looy gën di dem di gën a mag, sa affaire yi day gën a leer quoi, maanaam sa bopp day gën a leer, da ngay gën a ñeme daqa bere, xam nga bore bi di gën a yokku, lu bari daal day yokku si yow, oui.
Ñu jógee foofu di waaj benn bis boo xamante muy le 9, Dieye Production taxawal ko.
Waaw, ñoo ngi koy waajal, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñu waa écrit, ànd ak suñuy am di jàmm, ànd ak ñëpp di ko waajal, di ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ñu, may ñu ndam, incha Allah, oui.
Ñaata séance nga def?
Trois séances laay entraîné. Bi ma amut combat sax, trois séances laa doon entraîné. Combat bi li ma ko jël métut sax un mois, waaw.
Tey jii bu ñu jógee foofu noonu dem sa adversaire Jaxaay, waxtaan ak moom, moom mu wax ni maanaam combat bi li mu ko jaral ak fi mu toll ci moom, amaana yow mi tamit.
Waaw, moom lu mu ko jaral jaral nañu ko, parce que moom moo toog naan jox leen ma Ahmed Lac Rose, jox leen ma Ahmed Lac Rose, ba combat bi taxaw. Kon moom lu mu ko jaral rek ñun jaral nañu fukk.
Moom nee na ba mu demee ba laaj la, fekk moom problème adversaire moo tax mu laaj la.
Problème mu adversaire moo tax mu laaj ma, mais moom ay défaite la tegle te man samay victoire laa toog. Adversaire yi ko daan sax man soxlawuma leen, mais waxam ju bari ak ma nekk ak ay booyam ñuy wax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, loolu moo tax ma jël combat bi. Waa léegi fii la ko bëgg a réparé. Bismillah, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waa man de, waa ñemewu maa xeex ak moom kay, sox moom ñemewu maa xeex ak moom, maa ngi taxaw rek di ko xaar quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Ñu gis ne jour open press bi nga wax jékki-jékki simee ko.
Suuru signature bi, waaw, boobu del ma ne amoo doole, te moom mu tegle, mu ngi tegle yéere mel ni supeme yooyu, tegle ba fees del naa ma amoo doole. Moo tax ma ko doon won ne man Débat der sax jiitalu ma ko, moo tax ma sumeku. Voilà, dindi damaa sumeku jiitlu sax bi may ñëw jiitluwu ma, dama ko won ne ko xoolal jiitluwu ma muy gis. Non, du pour won ko moom mu xam ne moom li muy yaakaar a nekku fa. Li ngay yaakaar di wax di rëy lameñ, boo dikkee la noof di nga xam ne lépp dëgg la, di nga xam ne courant du moroomu batterie booy. Barke Alxuraan du maak moom, daa bari wax, mu ngi wax di saaga di def lu ko neex, bismillah. Waaw.
Arbitre bu ne pour génn seen diggante doo samp jaaga ak moom.
Waaw, du ma samp jaaga ak moom, entre arbitre bu ne fir maak moom damay naxante bu soobee Yàlla.
Nee na mooy tuus, mooy bëre, mooy xeex.
Lépp moo ko daxa def, mais mooy daanu bu ñëwee incha Allah le noof sox mooy daanu bu soobee Yàlla. Moo daqa tuus, moo daqa bere, moo daqa xeex, waaye mooy daanu. Ah, moo tax ma ne ko moom lépp moo ko daqle, mais mooy daanu.
Ampleur le neuf bi, xam nga nu mu toll ci yow?
Nu mu toll ci man lu dul ni mu ni yeneen yi toll ci man la rek, yeneen yi ma jógee ni mu toll ci man la rek. Ndam moom ndam la rek.
Adversaire boo si jógee xam nga fu mu la yóbbu.
At soq amut fen fu mu ma mën a yóbbu ci làmp. Barke Seydina Mohamed, bañ a ñàkk a bore tey entraîné chaque jour, nekk ci entraînement yu miti te mënuma ak booy bu ñu ne Amet Lagros nga bañ ma gis ko mu ñeme ma, loolu kese ma ci dugal. Soq amut fu mu ma mën a yóbbu di.
Est-ce que ñeme na la? Non, gis nañ barki dem bañ fa demee dana moom lépp lu def ci jour moo koy def.
Moom loolu moo koy moom.
Mobiliser mooy ñëw mooy bëre.
Mobiliser moom, affaire mobiliser moom na ko tege na le te yéen a nga fa seeni sit ngeen yor, jël nga ko jël lii boo bu suur baa ñëwal nga taxaw nga dem ci soq ne ko ana say supporter, ñëw ci Amet Lagros ne ko ana say supporter, di nga xam mobiliser. Barke Seydina Mouhamed, maa ko bi supporter te maa koy pay supporter ca lam ja, maa koy jàpp du ma ko daan ko du maak moom. Man njool sax yabu ma may wax ay tungli di taxaw sama kanam naan ay ndax da ngay xeex wala doo xeex. Barke Yàlla.
Maa yóbbante ne boo demee nekk mu dëggal boppam jour boobu.
Waa dégal boppam man nat moom comme seetaanut samay combat, man dégal boppam man lay wax dégal Amet lay wax dégal boppam wala déet. Moom day forcé, xam nga tey jii nii nit booy loo mën di forcé day fekk nga gém ko, moom day forcé li muy wax noonu gému si dara. Barki Alxuraanu Karim gému ci dara, day yooru te maa leen ko wax. Ay moroomam ñu ko ëpp doole waxoon nañ ko arbitre bi soufflé ñu mel ni ñu téye na dégal boppam.
Kon su ma déggee kon arbitre bi soufflé yaay dox ci kawam.
Barke Serigne Saliou, sox bu arbitre bi soufflé bu taxawee dama koy duma ba mu tëddal boppam. Soo taxawee laa la wax arbitre bi soufflé nga dégal sa bopp. Wong laa lay def wong, du ma la door dama lay wong tung li nga booy du ma ak yow da ngaa bari wax.
Le neuf jot nga jubali stade, li ñuy xaar ci yow?
Li ñuy xaar ci man ndam rek incha Allah, jàpp bëre daan ñibbi, amut leneen lu ñuy xaar. Amut leneen lu ñuy xaar, jàpp bëre daan ñibbi.
Tey jii nga jóg équipe Bawol topp la ñoom Mbaye Guèye gi ñoom ñëpp.
Écrit Bada Dione.
Équipe Bada Dione.
Waaw, sas boobu du dara parce que ñoom dañuy xewle, ñun itam ñu topp leen son ci. Waaw, ñun moom dañuy toppante chaque jour, yéene wante jàmm. Waaw, fii looloo fi am quoi. Fii moom boo fi xool moom gaan booy bi fi gën a xawat lii nii sax man la, mais yeneen gars yëpp amuñu problème. Barke Sëñ Fallu, ay baay faa la fi nekk. Waaw, ay bañkat, ay champion. Waaw, ba pare nag oyof kafre kafre la ñuy def ba ñibbi jot ñu ñibbi. Barke Alxuraan. Nice.
Looy tàggatoo?
Waa, li may tàggatoo damay woo ñi may jàppale, di woo waa jamono bu baax a baax a baax, waa jamono ah, waa raay ba, waa ri tolbiya bi yëpp maa ngi leen di woo, di woo waa drapeau jamono bi, président jamono yi yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Di jël woote bi di ko teg ci loxol Père Boucar, Père Boucar ah, ay ñoom Omar Koné. Di woo sama grand Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax ne comme fi mu tegoon loxoom foofu la, mu jën billet yi ñu dem stade daan booy bi. Waaw, di woo sama gars yi nekk États-Unis ah, Mbaye Aba maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Sall Ndiaye, Sall Ndiaye borom mexey lambaay ah, doomu ndey Falu Kapo borom mexey sama xarit bi, ñoom Ndongo mexey ah, waa États-Unis maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waaw, di woo gars yooyu yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo Mbay Fay borom Mbaa Fay, waaw, sama doom ndey sama xarit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Maa ngi woo ñëpp képp ko ñoom waa Espagne ah, may woo waa Espagne bu baax a baax, ñoom Ad Bis ah, Assane Pouy, ñoom Ndiame Ngom, maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi sama gars yooyu ah. Waaw, maa ngi leen di wax ñu jàpp si bu baax a baax a baax quoi. Waaw, di woo waa Réfane, di woo sama papa Baye Saynu Tine, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Ay ñoom Mapahin sama mafia bi no foofu, ñoom Kader ah, ñoom Thiat Ahmed Assane Ndaw sama grand ah, maa ngi leen di woo yéen ñëpp ci bés bi. Di woo sofooru Jakarta yeeg ñëpp, di woo borom cak-cak yi, pompier borom cak-cak yi, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Jakarta yi, Jakart bu ñoom bu ñu ñëwee stade dinaa leen daan ba pare wàcc ànd ak booy yi Jakarta bu ñu yor ma nagu ko andi ko Ndakaaru. Ñoom nee nañ dañoo yori Jakarta laa leen wax. Jaxaay Kër Massar, ma ne la suñu de bu ñu dégalee seen bopp laa la wax.
Ma daan leen ba pare ngeen génn, ma nangu bu ma mënoon ma nangu seen jakataay parce que booy bi dafa réew. Waaye man sox damay moroomam ba du ma ko xeeb. Man dinaa bëre ku tol ni sa caméra bi du ma ko xeeb. Nii la tolu. Barke alxuraan du maag moom. Billaahi. Billaahi walaay.
Maa lay siyaar mbër.
Maa ngi lay fay. Waaw Ahmed, dañu koy ñaanal rek Yàlla may ko tal ak fekke ba bés ba rek, wér rek la ñu koy ñaanal. Li mu waroon def yëpp def na, combat bi doon suba sax pare na ins bi. Waaw, sox na taxaw rek, moom na ñëw présenté wu rek.
Mais Sokh ne da ko arrière un pas de.
Waaw, loolu waxi mbër la, mbër yàgg na fay wax du ma arrière du ma daw, te bu arbitre soufflé mu takki bagaasam. Xam nga moom ndaamal gosaas la, ci fi xel fi tiflit yi yendu la koy dóor rek mu xalangu. Waaw.
Loo koy dénk?
Kan sox naxawar rek le neuf soretul de. Laaj nga combat bi wër nga naan taxaw na Ahmed delloo na avance bi deewul te fekk ne promoteur bi ñëwagut ci moom. Coow ngaa coow ba mu jël avance bi nag, taxawal rek ngir Yàlla nga rempli contrat bi mu dóor la nga nelaw.
Waaw mbër.
Waa dañuy woote waat rek, dañuy woote waat bu baax a baax di woo ñëpp, képp koo xamante ni day bëggee Ahmed Lac Rose, ñu leen di wax le 9 la open press bi. Le astafurlah, le 4 la ñuy def open press bu soobee Yàlla, le 4 la ñuy def open press raay ba en face marché Khalifa Sall bi, ah comme fañ ko doon defee. Na ñëpp ñëw, di ci woo ñëpp, di ci woo bawol bawol yeeg ñëpp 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 ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp. Waaw, ñu ñëw jàpp ci lam ji quoi bu soobee Yàlla incha Allah.
Seen lit loo ci wax chaîne bi?
Waaw, seen bi ñu ngi leen di ñaanal ngeen dem ba mu doon ay télé télé yéen itam. Waaw, mooy loolu, Yàlla suñu borom defal leen jàmm parce que li yombut. Di jéeglu ci dérangement beeg affaire yooyu yëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, ok.
Loo wax ne jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu waa dëkk, waa Réfane, surtout maa fa ma dëkk muy Réfane boo quoi. Di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Moustapha Diouf borom boo ak Njaañ. Maa leen di fay bu baax.
Am nga combat boo dul wax fenn?
Non, loolu du dossier.
Lim lekk keroog.
Non, loolu du dossier. Ñun ay piccu marché lañ, ragaluñu coow. Lii mooy suñu troisième combat, troisième victoire incha Allah. Papa Yanda day soob rek. Bilaay walaay taalaay, maa ko man, maa ko ëpp doole te dinaa ko daan, dinaa ko duma, dinaa ko daan incha Allah.
Moom lan la wax jour boobu, loo fàttaliku ci lu mu la wax?
Non, moom ay géej waay lañ dëkk, moom yooyu la fa nekkeen di wax. Ñu ne ko ñun Bawol lañ dëkk ci digg ñànkatang bi. Waaw, ñun bisoo ñun moom bu ñu duggee ci lam amul lu ñuy bàyyi, amul benn détail bu ñuy bàyyi. Waaw, parce que instant yi nii mën nañ ne instant yi bu ñu sañoon combat bi dimanche bii ñu jëm lay doon. Barka alxuraan, pare nañ bu baax a baax a baax a baax.
Diggante njool ak ndaama.
Non, njool ak ndaama la, loolu du dara, loolu du dara. Man ñi ma bëree ñëpp ñoo ma sut. Lii mooy sama troisième combat arène, troisième victoire incha Allah. Waaw.
Arbitre soufflé génn seen diggante.
Arbitre bu soufflé génn suñu diggante, li fa am maa koy def. Man sama morom góor mu ma dugal ci biir géew bi, li fay am maa koy def incha Allah.
Bu taxawee dëggal boppam.
Bu taxawee dëggal boppam, bu taxawee dëggal boppam ma duma ko, bu bëree ma da dugal ko top 5. Maa la wax lii di nga ñëwaat fii ci géej gi bu soobee Yàlla bu combat bi jalee. Maa la wax loolu, fi ma teg sama bët du fii quoi ci làmp. Après dinaa leen wax fi ma teg sama bët bu ma jógee ci combat bi incha Allah.
Est-ce que micro bi la tiim taxul?
Non, ñun moom yi ñun boo xoolee sax ñun mëneewuñu wax lii du dara, barke alxuraan lii du dara. Instant yi pare nañ boo bëggee dëgg-dëgg. Nee naa la ma sañoon combat bi bala ñoo dem magal ak sëñ Fallou gii nii, man sëñ Fallou laa yaakaar te moom laa bëgg. Ma sañoon bala noo dem ci magal gii nii combat bi ñu bëree ko ma daan ko. Bilaay walaay taalaay. Instant yi trois séances la ñu doon def, mais instant yi par deux séances rek la ñuy def. Damay xëy géej fii entraîné, gon ñëw fii contact. Waaw, amul leneen, fi mu ne nii pare nañ de. Instant yi nii man aw ma leen lu ma ko yóbbante, may ma ma sant. Nee naa ko di nga bëre. Am na lu ma ko waxoon te signature ba dama ko ne ki lay jox ndékki boo ko njëkkee yeewu da ngay tëddaat, sinon xof da lay rey. Moom xam na li ma ko wax bu baax te man maa ko jox ndékki. Maa ko jox ndékki. Bu bëree, bu ma bëree jox ko, du bëree delloo ma.
Waa Géejawaay dañuy ñëw doole te pare bi Géejawaay la jógee, yaa ngi gis jour boobu noonu.
Waaw, xam naa li nga wax bu baax. Ñun fii lañ mobilisation moom ci ñun la sam baax, ñun Bawal lañ dëkk. Bawal lañ dëkk tamit. Waaw, ginnaaw bu loolu weesoo nag maay sant waa Bawal gi yëpp yëpp di leen woo ci lamb ji. Waaw, maa leen di woo ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa PA bi nag, mafia parcelle bi. Maa leen di woo ku ci mel ni ñoom Imam Diop. Imam maa lay woo bu baax ak lay rafet ak sama gars yi foofu ñoom Pape Boga ay am diggéey. Combat bi nii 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 seen combat la yéen waa parcelle quoi, combat bi seen combat la, maa ngi leen ci woo bu baax. Sama grand bi ngeen nekkat Aliou Diouf, dama koy jël teg ko ci loxoom mu jàll ngeen jàllale ko. Yéen ñëpp maa ngi leen soxla sàkku mobilisation boobu ci yéen quoi. Di ginnaaw bu loolu weesoo maa ngi sant ñaaxarañ loo bu baax sama DC bi, kooku loxoom jógut ci man. Ak sama waa mafia benteñi gi, mafia benteñi gi.
Kon ñaa da la jëndal bolok.
Ñaaxarañ loo jënd na trois bolok nga naa maa lan. Te instant yi dañuy dolliwaat sax, ñun ay mbëru réew lañ, ñun ay mbëru réew lañ, instant yi nii mooy loolu noonu. Te maa ngi ma bu ginnaaw bu loolu weesoo maa ngi sant suñu waa dëkk, waa Réfane Boox. Maa ngi sant waa Réfane Boox, waa Ndrep. Sama booy bi nañu wax ci moom mu am combat. Kii mooy fils de Ñoxor, fils de Ñoxor champion bu mag la, dafa war a bëre quoi.
Ak ay ñoom Ali Baba yi, sama gars yi ma nekkat ci écrit bi, ay Wasine Tour, mbay guy gi, ay ñoom BMW. Waa waas ñibbi na léegi nii, ay BMW Amet Lagros, ñooñu laay contactat, ñooñu ay maf gi, ay fils de BM mi fi bëre bërki demoo Njaay, maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di ko wax ca kaw ca kanam ci lu baax rek. Di woowaat sama waa mafia, waa mafia bente ji gi, bàyyuma kenn, su ma limee damay juum. Sama doom day armée, gis naa taxawaay bi, Sall Ndiaye booy lin, yéen laay nuyu rek, ngeen jël lépp teg ko ci loxol gars yi quoi, ngeen tasaareel ma ko. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu sama yaay bu baax, di leen wax ne rendez-vous le 9 la. Mafia bi yëpp ñu ngi pare, mën naa ne instant yi nii nii lépp saya na, barke alxuraanu karim, dem jëli ko rek.
Mbër.
Incha Allah kii mooy Fils de Ñoxor, champion la.
Ñoxor.
Ziar naa.
Ñaata combat nga def foofu?
Man def naa 4 combats, 4 victoire ba.
Combat, 4 victoire.
Waaw.
Mag la.
Kañ nga gëj a bëre?
Man Tabaski.
Tabaski bii paase.
Bii paase, waaw.
Tabaski di ñëwaat.
Waaw.
War a bëre.
Ah, gars yi maa leen di woo de, maa ngi woo promoteur yi bu baax.
Ku nekk sa yoon, ku nekk sa yoon.
Ah.
Kan nga soxla?
Man samay morom si lamb ji am pagaay.
Kan ak kan?
Comme ay Ada Fass Senior, Ada Fass bi bëree Yanda.
Barki dem nii.
Barki dem, waaw.
Borom soobu zone.
Waaw, Ada Fass. Non, Ada Fass moom soxla naa ko.
Sa sañoo loolu.
Waaw, ak jéen yëpp, gars yi yëpp, samay jéen bu déggool. Waaw, man samay morom si lamb ji am pagaay.
Promoteur yaa ngi oote.
Non, gars yi kenn contacté gut, mais barke alxuraan bu ma bëree, barke sëñ Bamba damay bëriwaat vite fait. Waaw, ñàkk a génn rek moo ma jaaxal, mais bu ma defee sorti moom, barke sëñ Bamba, promoteur yi xëccoo.
Ñu lay jaajëfal.
Jaajëf.
Mbër, tawfeex.
Waaw, tawfeex rek. Maay sant suñu waa marché nag, waa marché centre commercial Khalifa Sall bi, dañuy sont ci man, ku ci mel ni double Sikori Couture ak ñoom Babacar waa Roq ba, bàyyi ñu kenn, ñoom Njaga Baye Fall, gaa yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Soxna Fatou sama yaay, double dof nag, avocat Bawal bi, double dof, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la woo ci lamb ji. Gaa yëpp, mbay guy gi, maa ngi lay woo nga jënd ma ñaari bolok nag, ñaari bolok yi bee laa la sas ci combat bii nii. Yow aw ma sa fay. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag.
Jaajëf. Xéewal.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.